face to face am baaxul, neexul. Aziz dina ma fay ma ne bu leen jënd pay per view. Aziz dina ma fay ma ne bu leen dem làmb ja. Kon Aziz doomaraam la. Yëkkati sa xaalis fay ko nit mu yàq sa làmb. Foog ngeen ne Aziz ngaaka la. Mais non, dawuma accusation Aziz la fay. Kaay ma wax la dara ci communication. Bu la nit nappee mënta dem, mu saaga faalewuloo ko, mu def lu nekk, mënoo dem, day ñëw accuser la, den laa fay pour nga pour nga bàyyi. Mais dalaa fay boobu ci wax la yem, mais amu ci preuve. Wax ju amul preuve nag fa la fen commencé. Maanaam moom gis na Cheikh Ahmed di wax rek, munu koo saaga mu faale ko, ndax moom faalewul saaga, munu koo xoqatal, munu ci moom dara, mu ne ko den laa fay pour déminiser wax ji, maanaam wax ji ngay ñàkkal fayda. Loolu communication la, ñun jàng neen ko bu yàgg. Mais yow mi wax den ma fay, yaa ngi wane sa faiblesse ci biir communication te yëguloo ko. Mooy ne Balla ak Aziz fonk neen làmb ji ba fay Cheikh Ahmed mu communiquer, mais yow amoo loo fay. Communication la rek, interprétation la. Moo tax damay gis den laa fay rek ma noppi. Maanaam yow mi nangu ne Balla dafa fonk làmb ji, Aziz fonk làmb ji ba yëkkati ay millions fay ko Cheikh Ahmed pour mu communiquer, te Siteu amul kum fay, mooy ne Siteu fonk làmb ji, bu demee den koy daan. Maanaam communication boobu sax baaxul. Bu ma leen bëggoon a réplique nii laa leen di tontoo, dañuy tëj seen gat yi, mais taluma ne. Mais bés bu ma Aziz fayee ci làmb pour ma communiquer ko ci làmb, wala keneen benn promoteur am làmb na ma sëñ bi communiquer ma ci làmb ci la ñuy xam nan la ñuy communiquer ci làmb ak kan moo mën a communiquer ci làmb.
Ok, li olof di wax naan buur aayul dag yaa aay. Siteu ba léegi defu la waxu la, mais booyam yi nga xam ne dañoo sikk nag, ku wax lii wax la ca des, booy yi dañoo sikk, ñoom ñoo la tooñ. Mais
man tam defuma Siteu, waxuma ko dara.
Ah waaw, mais xam nga ne yow ci communication ay yàlla daw ay.
Mais dafa daw ma wax ko, man defuma Siteu dara.
Ay mbay 20 ans.
Mais moo daan mbay 20 ans.
Ay amul technique.
Amul technique, bu ko amoon daan nit ñi.
Waaw, mais loolu yëpp ci ku jëm ci combat nag, xam nga ni da koy déstabiliser bu ko déggee.
Non non, mais moom am na droit signer contrat, non?
Waaw.
Am na droit entraîner ba ji.
Waaw.
Man am naa droit wax. Yaay suma taalibe, yaay sës.
Di ñaan yàlla na ko yàlla may ndam.
May ñaan yàlla delloo sa ñaan gi. Aw ma ci problème, dafa yàq suñu diggante.
Déedéet.
Très bien, bugguma Siteu daan Balla.
Waaye menacé nga ma ci de, ndax dama ko fas yéene jëndal àndalaa buri buñ ne suba la combat gi.
Non non non.
Mu naan
Suma àndalaa bu mu ko naan, parce que ku naan àndalaa da ngay gagné, bugguma mu naan.
Mais sa àndalaa da nga koo defar ngir liggéey. Yow businessman nga. Ñun dañuy jënd. Dama koy dañuy jënd.
Mais su ma xamee ne ci Siteu ngeen bokk, du ma leen jaay.
Neex na la ak neexu la. Waaw, mais ñun mën nañoo corrompre ku ne sax ne ko demal jëndal ñu.
Su boobaa du problème.
Waaw.
Commencé di xool mbër yi antidopage pour seen wér-gu-yaram. Mu doon règlement CNG, ñu yónnee ko écrire, mbër yi xam ko. Te su boobaa boo xasee ngemb dañuy jël sa deret wala sa tëflit. Tëflit mën nañ cee xam, mais pas saw. Mbër mu ngemb nga tekki ngembam muy saw pour la.
Waaw, dëgg-dëgg ak ngemb mbër ni mu amee solo.
Non non non. Man maa gën a contre Siteu ci àddina. Maa gën a contre Siteu, bëgguma mu am ndam. Mais gis nga dëgg fu mu la fekk wax ko torom bu dem sa yoon. Siteu tooñut leen, defut kenn dara ci bii. Mbër du ngemb cosaanam nga ne ko tekkil sa bagage yi nga saw ñëw, déedéet. Maanaam même balaa ñuy kii ci géew bi, mën nga indi sa Microsoft mu tëfli nga téye ci tëflit boobu, mën nga caa xam ndax jël na drogue wala jëlu drogue. Ñaqam bi mu ñaq nga laal ko nii, mën nga caa test. Am na test yu sophistiqué. Doo tekki ngembal jàmbur ndax cosaan li bu génnee ci làmb rek làmb dootu neex. Fii moom ànduma ak gars yi, Siteu laa àndal. Ba pare buñ ko teree bëree na bëree ji. CNG bu ñu jël dogal ci lii, su fekkoon ne nag mbës.
Su fekkoon ne làmbu international la, fédération la, adduna bi nangu ne làmbu dóor léegi mën na dugg olympique, su boobaa dopage mën na ñëw. Mais làmb ji ku mu neex doppewul. Ñaata mbërëy tux yàmba ba ne tar ñëw taxaw ci digg géew bi bëri? Te ma wax la dara. Siteu day jël. Siteu day jël, moo tax su daanoo du xam fu mu ne, buñ ko daanee du xam fu mu ne. Xoolal bëti Siteu yi diira combat la muy jël, buñ la dóoree doo ko yëg. Siteu nu làmb ji gën a demee muy gën a am condition. Loolu du entraînement, dafa am lu muy jël. Ñu xam sport psychologie dañuy xam ne kii am na lu mu jël. Lu tax ñu singale ko ci mbëri làmb yi moom kenn rek? Parce que dafay jël du lucide. Mais am na ci droit parce que règlement terewu ko. Mais wallahi man mën naa waat ci Yàlla ne Siteu day jël. Condition bi muy am, Lac de Guiers mi ko am day taxaw du bëre. Mais Siteu mën na def mouvement pendant 44 heures de temps du ko yëg. Dafa am lu muy jël, ça c'est vrai, mais duraam la pour mu jël ko.
Mais bu ñuy wax lu muy jël, nit ñi mën nañ ko interpréter ay yàmbaak yu bon ak yooyu, mais du loolu kese la nit mën a jël ci sport. Am na yuy yokk sa kàttan, yuy tax nga mën a maintenir.
Non, xam nga tey li may analyser dama koy teg ci dëgg. Am na yoo xam ne boo ko jëlee doo sonn. Man précédent équipe la Gambie, équipe nawetaan, ma am match bu dëgër London Corner, ñi ma xam-xam neen ko. Li ma def ci nawetaanu Gambie ba fii ma toog kenn defu ko. Ma njëkk a jënd joueur ci ay dollars. Waaw, ñi nekk Gambie xam neen ko. Dafa am benn affaire bu ma jëloon ci benn ñag, ma jox ko suma joueur yi. Kenn ki dafa am effet ci moom, biiram bi di métti. Mais ñeneen ñi den doon daw ba nit ñi naan joueuru London yi du ñu sonn. Fekk benn affaire la bu ma leen jox. Parce que nawetaan amul antidopage. Man def naa loolu, jox ko suma ay joueurs yi nga xam ne bugguma woon ñu sonn ci làmb ji. Déggal ma ne làmb ci biir match bi.
Match bi.
Ma jox leen ko, sonnuñ, den daan yéeg di dem di wàcc. Léegi nag Siteu dafa am lu muy dajale. Gis nga bu ngemboo ba naan ko ni làmb ji di demee du sonn. Boo ko dóoree du ko yëg, buy nàcc sax du ko xam. Balaa muy lucide mooy waral muy daw di dem plateau. Mais mbër mu lucide buñ la daanee da ngay am gàcce. Siteu dafa am lu muy jël, ça c'est vrai. Am lu muy jël moo tax mbër yi ko jëlut kuñ ci ne dopage nga nangu. Mais nag amul benn affaire bu tere nit ki jël dara. Buñ ko waree tere dañ koy def organisation ba mu nekk ci dëgg ñu tere ko Siteu mu bàyyi. Mais right now nii duraam la pour mu jël yu bonam yooyu muy jël. Nga xam ne da koy jël du xam fu mu nekk, loo ko dóor du ko yëg. Siteu mënoo koo dóor ci làmb bu mu yëg ko. Dana entraîner, dana am doole, dana am mbooloo, mais dafa am lu muy jël. Ñu xam sport psychologie dañuy xam ne mbër mi nekkul. Bëtam yi, comportement am, doxalinam. Siteu bu nekkee foofu mën na saaga ku ne, mën na def lu ne ku ne. Su ko defee nag ñu naan non dafa xabtalu. Ban xabtalu? Gàllaaj yuy xabtal mbër daf fay amati. Parce que mbër yi sax seetluñ ñu leen di xabtalee comme bu njëkk. Xabtal dañ koy togg di ko defar, di la jox étape par étape ba boo demee xabtalu. Mbër mu am kersa leen ko daan def ak mbër mu bés bi ëpp. Mais Siteu amul kersa, bés ëpp ko, dafay jël.
Leer na.
Léegi nag waa CNG mënuñoo tere dopage fekk làmbu nekkul sport international. Antidopage pour lan? Kenn dafa respecté làmb. Làmbu demul fen. Siteu amul kersa, bis réyul ci moom ba bañ koy xabtal. Dafay jël loo xam ne doo sonn, doo yëg dara. Siteu mooy déglu li ma la wax de. Xam nga mbër buñ la dóoree kurpañ rek sa doole 40% wàññeeku na. Ñeenti kurpañ da ngay sonn. Mais Siteu 10 kurpañ taxul mu sonn. Loolu du entraînement am. Entraînement mbër munoo nekk en activité 20 minutes te sonnoo daggoo. Eumeu Sène, Modou Lo, Modou Lo ko daanoo. Mais Modou dafa sonn, Eumeu sonn. Disadvantage yi Eumeu mooy tànk baa doon métti. Mais Lac de Guiers li tax du sonn du léewtoo du dem.
Nii rek dellu ginnaaw. Foofu da ngay conserver sa énergie. Mais Siteu day fecci, yéeg ñëw def lu muy def ba pare du sonn. Xoolal Franc. Xam nga du taxaw ci làmb. Loolu soo xamee sport di nga xam ne ñàkk a taxaw bi moo tax mosul si nelawuñ pour mu sonn. Même buy sangoo gàllaaj day sonn. Mais combat Franc mësta mat 20 minutes. 2 minutes la, 3 minutes, 1 minute nanga mu jeex, ñu dem seen yoon. Mouvement yi du bari, benn rak tak day jeex, day topp action mu jeex ndax moom du ko desal. Mais bu bëree woon ak ku mel ni Gris Bordeaux, tëj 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 ngeen ñëwaat rël rël, ci ngay xam am na condition wala amu ko. Mais la muy def, xam nga ne échauffement bu dakkul ba premier souffle bi génn, dootoo gaaw a sonn en tant que sportif. Mais day wuteeg nag dóorante. Dóorante, non non non, du demee noonu. Siteu lucidul la muy jël moo tax ku ko doppe ak dee la yemale. Te bés bu nangoo ñu doppe ko ci ñaqam, ci tëflitam, balaa muy sëgg ci combat bi, bu résultat bi génnee day marché. Te bu doppewut Siteu buy ñëw den naan den koo jàpp, jàppuñ ko. Dafa doon nandite, xam ne am na doole, mbër la, waaye am na lu muy jël du sonn, mu boole ko ca. Siteu dafa rax. Lii moom ku xam làmb xanaa nga ñeme ko wax ak nga ragal ko wax, mais ku ne xam na ne Siteu dafa rax. Nit ñëpp ko xam ne du man kenn maa ko xam ne, xëy na maa osé wax ko, waaye ñëpp ko xam. Même manager mi dañuy xam ne kii du kuñ doon àndal def bëree contact, kii du moom, mais duñ ko wax. Ñi ko gën a jege dañ koy xam, supporter am dañ koy xam, am na booyam yu ko xam ne waa ji dafa am lu muy rax ci mbir mi. Te yow am na benn sàngara rek boo ko naanee doo yëg dara. Oh yes, am na yenn per yoo xam ne boo ko logoon ba mu seey, feek doos baa ngi ci yow, ku la dóor doo ko yëg. Waaw waaw. Oh yes, lépp am na. Mais am na looy mixé. Xam xanaa xamoo am na garab yoo xam ne pharmacie nga leen di jënd, mais boo leen mixé mu jox la beneen dose, te fekk benn baax bonu ci, mais mixé bi nga leen di mixé moo lay jox beneen dose boo xam ne nit waru ko am.
Xam-xam ci xam-xam nga nekk ba léegi wala loo dund ngay?
Non non non, man moom benn problème la am, mooy pax bu ndaw.
Danga ci xam dara.
Man ay drogue yi nekkuma ci.
Yow daal yéetu Casamance bi la.
Yéetu Casamance mooy suma problème, mais yeneen yii moom nekkuma ci moom.
Ok, dama doon leerlu rek.
Non non, damay leeral, du problème, c'est pas méchant. Maanaam lu ñàkk a lucide loo nit, man moom mënuma ci moom. Non, bokkuma ci loolu.
Yow daal sa excitant bi yëpp benn la. Tuxoo naanoo.
Non, man naanuma, tuxuma, ataaya sa bugguma ko. Man lekk dafay nooy, niin ba pare saf.
Excitant ba.
Su ma paree naan ndox, pare naa ci. Mais déconné nàmp ak dugal rek moo ma ci mën a dugal. Ku ne am nga fooy bàkkaaree, non?
Ok, ngay siicoo ko yuuxoo ko saddi xaddee ak saaga.
Waaw, man loolu suma bàkkaar, mais pas tux ak yi, non non non. Si saa sax musul dugg suma gémmiñ.
Ok.
Si saa nii, si saa bii musul dugg suma gémmiñ.
Yow da ngay yuuxu wala da ngay siicu wala da ngay noppi rek?
Non, noppi moom duma ko def, mais yuuxu bi ça dépend ci circonstance bi ak situation bi. Xam nga forcé yuuxu baaxul.
Ok.
Mais toog ba mu ñëw, mu ñëwal boppam, gis nga, waaw, yooyu moom ça dépend fu ma fekk rek.
Ok, ça dépend ci dose bi.
Waa dosage bi, xam nga nag gars yi dañu mënante comme ni ñu dàqee bëre, noonu la ñu mënante.
Da ngay faral di saaga wala di maye dara.
Waaye yow moom may woon naa la benn jour.
Maye man mi maye woon nga ma. Taalibe yi niñ bëree amee koy maye ak ku dul man.
Ñi gën a sës ci man rek ngay may.
Ak di ma maye ci situation.
Obligé la.
Mais boobu kii maye boobu kiiwul ndax li su doo woon.
Loolu la alxuraan wax de, waaye loolu lu dëgg nag.
Waaw, li su doo woon.
Maanaam loolay lu si dëgg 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 nga dem ba yëgatoo ci àddina dara.
Loolu am na daal.
Loolu lucide.
Mais foofu moom loolu nuñ ko mën a jàngate, yàllay kase la wala seytaanay kase wala bànneex kase wala tey?
Non, loolu dafa ne xam nga tey branche yi dem di xalaat sa loyer bi lañ la waxoon, maanaam bànneex boobu day tëj bunt yooyu yëpp nga nekk ci lii. Moment bu neex daal, moment bu jar a découvrir.
Si yuux nag, loolu war naa doy waar de.
Non, den ma koy nettali.